Xuru Xara daal mi tuddee Moustapha Diakhaté imbécile, ñu jégul nag ci kàddu gi ni mu ko waxee rek, xëy na laa ko mën a jottale noonu. Moom daal loolu la ko tuddee, nee na nag du saaga. Ginnaaw bi ñu daajee Moustapha Diakhaté ab mandat dépôt, ñu déglu Karim.
Ñuy jàpp Moustapha Diakhaté, ñaata la am?
60 yi teg na.
Mag bu am 60 et quelques ans. Amul lenn loo xam def na ko lu doy waar lan.
Dara.
Corriger protocole, expliquer protocole bi nangam ak nangam, nga bëgg ci jàpp, jëm ko garde à vue, tëj ko, di jàpp di tëj, di jaabanteloo ay mag, di ja ay mag bu bijaaw bu
Dafa na am xam si nit yoo xamante ni kenn waru leen jox parole. Gàcce la, dafa am ñoo xam ne ay gàcce lañ, gàcce. Moussa Diakhaté, su ma waxee baat bi dañuy foog dama saaga, mais du saaga. Imbécile feebar la, feebaru xel la, mooy ñooñu di màgg te seen xel yi màggul, loolu mooy imbécile. Non, imbécile feebar la, mais Sénégal dañu jàpp ne imbécile saaga la, du saaga, feebar la quoi. Dafa am ñoo xam ni dañuy màgg mais seen xel du màgg. Moussa Diakhaté xelam màggul, dafa tardé, te Macky Sall da ko dàq ci parlement bi, jëlaatuñ ko, def ko dara, amul benn responsabilité ci réew mi, nekkul dara lu dul benn kenn koo xamante ni Marème Faye Sall moo koy guidé, di ko téléguidé, di ko wax lan lay def. Foofu la mujj moom, loolu la nekk. Après toog di taxaw di saaga kilifa diine jàmbur. À chaque fois dama koy wax, respecté leen ngëm-ngëmu jàmbur ji. Moussa Diakhaté lan la, ban njëriñ la amal Sénégal bay saaga diine jàmbur Sénégal? Moom diineem sax xamu ko, mais nag du ñu metti parce que yonent Yàlla Muhammad la njëkk taxaw ne moom ay waajuram ñoo gën waajur yonent Yàlla Muhammad. Donc kon moom bu saagaa képp catholique bi, ñu nañ xam ne kon moom mooy imbécile bi moo ñëwaat rek quoi. Du nitu dara, tekkiwul dara, amul benn njëriñ Sénégal te dañ ko war a stoppé.
Mi ngi noonu nag li waraloon wax ji nag Assane moom mi Tafa Jaxate moo yëkkatoo ni kàddu daal bëggoon a boole Karim ci ñi ñu waroon a rey, jàpp ni daal habitude bi ñu yore ñi war Macky Sall war a rey moom ci lan bokkoon daal ak yeneen nit yu mu waxoon. Xam naa nag ci la yëkkatee woon kàddu yi wan ni daal tudd baat boobu mu tudd ginnaaw bi ñu ko yóbboo kaso daal. Moom Xuru Xara mere na trop nguurug Jomaay. Jàpp ni mag mu am 60 ans warees koo dugal ci kaso waaw.
Ah, am na solo soxna bu xam nga mag mu am 60 ans moom li mu war a def rek mooy toog gunge aw askanam te bëgg aw askanam. Waaye nag wërta ñëw fekk révolution bu bees tex teg ñuy taxaw di tabax Sénégal gu bees, nga taxaw jàmmaar ak ñoom ni damay xeex ak ñoom. Te baat bii nga xamante ni wax na ko moom Karim, wax na ko Moustapha, nga si jéggalu. Imam Babacar Sylla démb nee na baat boobu yi la Moustapha Diakhaté wax président Bassirou Diomaye.
Ah.
Waaw, Imam Babacar Sylla démb.
Baat bi Xuru Xara wax.
Waaw, nee na biñ nee jàpp nañ Moustapha Diakhaté, dafa dem seetaan émission bi, 2 heures de temps la. Mu seetaan ko ba mu jeex ndax xam ne dinañ ko sa laaj. Mais nee na baat bii wax na ko, nee na ko affaire yooyu nga xamante ni mooy affaire yi nangam yooyu président ñoom di ko jéem a def, nañ ko bàyyi. Waaw, léegi nag kon bu ko Karim waxaateet mu dugg si loola day xaw a doon loo xamante ni daal ñoom waxkat yi loolu lañ. Waaw, tey nit it ak lu mën a xew, boo dee wax nit waxtaan nii mën nga ngaa traité yenn baat yi, mais boo demetee ba toog si penc mi, mais nit que lu mu doy waar doy waar doy waar, boo dee yëkkati yenn kàddu yi dee sóoraale ñi nga xam ne ñoo toog di seetaan.
Oui.
Kooka mën na koo doon sax, waaye bul ko traité ci kaw plateau.
Ci kaw, oui.
Kon di bàyyi xel ñi ngay jàkkaarloo di wax ak ñoom dina tax ëllëg bu ñu la tegalaatee loolu doo si am lu la metti. Xam nga wax ji tey dab na ko, dabaat na leen.
Te boobu mag mu am 60 ans la doon wax.
La doon wax loolu, te lii moom tëj sax xatane lii mu ko def nii, ndax koo xamante ni kilifa nga yor ak njaboot goo xam ne ay kilifa lañ, ndax Moustapha Diakhaté it kilifa la, yor na ak njaboot goo xam ne ay kilifa lañ, ay responsable lañ, nekk seen liggéey, jàpp seen bopp. Bu leen neexoon tey jii dañ naan suñ baay ku ko wax dara dinañu taxaw jàmmaarloog yow.
Effectivement.
Mais defuñu ko, ña ngay waxtaan ak seen baay lu ñu man, bu seen baay nekkee si jafe-jafe ñu daal dem àndandoo fexe seen baay génn si jafe-jafe, bu ñu noppee toogaat jàpp seen bopp. Mais amul lenn lu seen baay di wax si penc mi ba kenn wax si xalaatam bañ woo kooku naan ko lu tax ngay wax si sama xalaatu baay bi. Déedéet, seen yoon nekku si, ndax xam nañ ni seen baay mooy politique.
Même kàddu gi sax booy yi ma gis ci Pastef ñuy wax ci Moustapha àgguñu fii Xuru Xara àgg.
Waaw.
Baat bi moom kenn ñi meew koo wax.
Te Xuru Xara tey jii baat ba mu àggoon fee yaakaar ne ñimetu faa àgg, tey daa indi leneen. Leneen lu bees la ñëw teg, te lim bees nii doo xam daal nit ki, doo xam daal nit daal da ngaa war a di def yëfi nit daal, di wax waxi nit te nga respecté doomu aadama yi, dana baax lool. Te booy wax it nga xam ne nit ñi jëroo leen jëndoo leen.
Oui.
Nit ki toog di la seetaan ngay wax di ko gëdd di xulli ay bët, léeg-léeg sax nga bëgg a dóor ku nit ki lay seetaan nag, wax dëgg Yàlla bala saa àgg mu sàppee.
Waaw, dëgg la.
Waaw, nit booy wax ak moom da nga xam ne ko yow mii toog di ma seetaan, yow yaay roi. Yow laay waxal pour nga diglu ma man, kon dama lay jox cër bi ba pare doog a wax.
Oui.
Loolu dana am solo trop, te ñoom nag ni ñuy waxee, wax dëgg Yàlla da xaw doon waxiinu yare di ko lool si seen kàddu yi, nañ ko ba joxe hélas.
D'accord, am na solo Assane Mesere Alaaji. Assane wax na ko gaa ñi boo leen dee déglu daal, maanaam waxaytun waxu xam-xam, maanaam en ak ku amatul matière la ñuy waxee, ndax démb bi affaire passé rek Mu wax waxam ji, gars yi dañu ko génneel démb, ndeke moom sax jotoon na fi wax li Moustapha Diop, Moustapha Diakhaté, man li rëccoon na ma.
Waaw, xam nga de, moom mi kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ànd ak yar, parce que du ko wax kilifaam. Amul benn kilifaam boo xam ne dina la wax wax ji, donte nag mi ngi koy rafetal, mi ngi ko doon rafetal bi mu koy wax. Di bëgg a wax nit ñi ne lii ngeen di dégg ñaawut. Ndax nii ak nii ak nii.
Oui.
Pareen saa yi nga ne lenn li du lii. Waaye bëggoo ku la ko wax.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis nit ne lii de du saaga.
Waaw, baat bi du saaga, waaw.
Waaye bëggut ko ko wax. Ci jamono ji muy wax nag, boo ko waxee dina ko jéem a muñ. Daane non, du saaga. Du saaga. Mais bu jàddee ruq ñaari fan ñett dajeeg fee kenn, ñu jël ko wax ko way juram ne ko sa lii kur bañ a naaw.
Lu leer, dëgg la, dëgg la.
Donc loolu mooy bëgg a saaga nit ki boobu, bëgg na ko saaga, mu xam ni bu ko saagaa dinañ ne ko àndoog yar, mu ne naa rafetal saaga bi ba saaga ko. Loolu la def, naa dindi ci bopp nit ñi ne leen lii du saaga pour ma mën ko koo wax.
Oui.
Pourtant mënoon na ko tontu rek sans pour autant que mu wax ko ko.
Oui.
Léegi nag moom li nga xam ne moo ko dab nii tey, maanaam dafa teg mbir yi ci âge, daal ne ku am nangami at, ku am nangami at nag da ngaa war a njëkk a wax ne wax lii waru ko.
Waaw.
Balaa nga naan ñu jëf ko lii, mais lan la wax ba tax ñu jëf ko wax ci?
Effectivement.
Foofu nga waroon a njëkk a ñëw. Da nga war a wax ne waa lan la wax. Li imam Babacar Sy la def loolu maandu te la, maanaam. Maanaam ñu nga gis benn mbir, nga ne taxal ma xooli ji émission bi. Mu dem seetaan ko, déglu. Émission ba tamit bu fekkee ne du direct.
Du direct.
Am na loo xam ni warta jàll.
Alaaji, kooku balaa bàyyi ñu tëj ñëpp de, xam nga waxoon naa leen ko fii. Femme boobu balaa bàyyi plateau ba ku fa jaar tëj nañ la.
Dafa am loo xam ne warta jàll, parce que loolu tamit yëpp nit ñi la quoi.
Daanaka lépp ay saaga la, émission bi boo ko déglu.
Non, dafa am yoo xam ni yëpp nit ñi la.
terme yoo xamante ni terme yëpp daanaka.
Comprendre nga.
Ñu tëj ñëpp.
Maanaam ñi koy def dañoo yeb nit ñi, te loolu man jàpp naa ni gouvernement bi war na jóg ci loolu, parce que tamit invité nit defe ne yow sa yoon newu ci. Muy wax lu ko neex. Ñi ko invité tamit dañ cee am part de responsabilité, parce que am na loo xamante ni bii son bi ñun wax nañ ko fii, waxati ko. Ay nit ñëw nañu fii wax seen waxu yaree di ko. Waaye buñ paree wax ji du génn. Parce que nekkuñu fi di wax ci sunuy plateau ay wax yu àndut ak yar.
Waaye ndeysaan.
Ak koo mën a doon. Buñ la invité nga bëgg a wax ci nit loo xam ne bi jéggi nga politique, nekkatoo ci waxu kii, jéggi nga ay argument, mais léegi dafa am leneen loo jublu ci yëf yi, dañ koy dagg. Boo demee bàkku tamit ne la ma fa wax du génn. Boo paree ñu ne la yaa ñeme Yàlla. Ah waaw, parce que du jàll. Am na loo xamante ne bi duñ ko naw. Donc tamit prince wax yii ñuy wax, bu fekkoon ne Moussa Diakhaté dafa taal téléphone am, wax ay waxam, ñu xam ne moom moo jël ay kii, mais bon, dem wax ko ci ay plateau, jàllale ko, ñooñu tamit teguñu leen benn sanction.
Te ñooñu buñ ko
Bu fekkoon ne direct la ñu wax ni ki Moussa Diakhaté dafa mën a wax xam-xam bu yéem nit.
dañuy yéemu de bu ko.
Ba ñu Waaw, non, non, c'est parce que prince sax dañuy am lu leen neex ci wax ci, ah looloo tax ñu di leen invité.
Mais ñoom dañuy yéemu de, gisoo?
Parce que yow da lay wóor ne la waa ji ngay invité, kaay ma laaj ko ci lii, bu ko defee dana toj dëkk bi, dana wax wax yu garaaw. Loolu moo njëkkut a jaadu. Donc mag am na loo xam ne buñ la koy respecté ci dëkk ak di la ci wekk, dafa am noo war a mel. Am na noo xam ne boo ko melee nag, boo ko melut nag, respect boobu ngay wax ak liñ ciy sóor, loolu du mën a ñëw. Donc moom moo war a njëkk a respecté yi, parce que tey jii président de la république kilifa la, mooy sunu kilifa ñun ñëpp. Loolu Yàllaa ko def, ñun ñoo jël nangu ko ne ko yow yaay sunu kilifa, yow lañ fal. Comprendre nga? Sànq sax dégg naa ma jambal naan ginnaaw ñun ñoo fal su moom bokkul ci ñu ko fal. Sànq loolu bëggoon naa koo wax, man xaw ma déggoo ko sànq ma jambal naan ñoo ko ñoo fal Diomaye. Ma jambal war naa wax wax ji. Falee Diomaye.
Alaaji, comme rëcc na daal, doo bàyyi mu jàll.
Non xam nga il faut ma xëccaat ko, dugal ko ci géew bi.
Wax na dëgg de.
Dóor ko benn.
Dëgg la, fóolu ko moom wax dëgg Yàlla.
Falee Diomaye moom bi ñuy Taxaw di xeex.
Te xam naa du ko mas a wateel.
Déedéet, déedéet.
Ba noppi àndoon ak Amadou Ba naan ñoo fal.
Falu ko de.
Affaire bi wëlbit gàng la di premier tour la.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, fal loolu ñun ñoo ko fal. Ñi ko fal kañ bokkoo ci.
Wallaay.
Mu yow ci ñi ko contre nga.
Dëgg la de.
Waaw, ba noppi bëgg a bëlbati. Donc Moussa Diakhaté, li ko dal, man dama jàpp ni nag ay njabootam am na yoo xamante ni bii pareen saay sax njaboot.
Ñoo leen di war a dimbali.
Njaboot gi war nañ koo dimbali pour mu moytu média yi. Waaw, parce que mag la te yii muy def, wax dëgg fa Yàlla, amul sens ci penc bi.
Mais nee na du bàyyi de.
Waaw, du bàyyi, mais bu bàyyiwut tamit, xam nga yoon moom it du bàyyi. Bu fekk mi ngi fi nekk di wax wax yoo xamante ni bii du naka su dul noonu, dina wuy ji. Waaw.
D'accord.
Parce que yoon lañ la wax. Yoon moom amul xàjj, amul seen jëf ji rek lay lijjanti.
Mais moom ngóor si moom mi cherché jàpp moom.
Kookal la.
Dafa amagut sens rek.
Waaw, moom mi ngi exagéré, mais na xam ni xam nga parensaay am na jàpp yoo xamante ni bu dee bu leeree ni ki la doon jàpp nekkut ci dëgg. Bi mu lay jàpp bokkut ak ku nekk ci dëgg jàpp la. C'est que loolu ñoom il faut ñu def différence Ci ay caaxaan lañ nekkoon.
Non, loolu xam nga événement. Événement lay doon ci ñoom. Maanaam ki leen doon xeexal jàpp nañ ko. Loolu maanaam moom lay cherché, loolu la bëgg a cherché boobu ba léegi. Gisoo tabaski sax nee na gars yi doon naa xool ñu jàpp ma, waaye comme kii ñu ma xar dinaa jënd xar. Maanaam di ko café quoi, mais loolu mooy dëggam. Maanaam bëgg nañu ne ko nuus mu nekk nag aw way ci dëkk bi.
Du ci am way de, parce que bële passé ña ko doon xeexal mooy askan wi la de, te bi yoon askan wi la jàkkaar lool de. Loolu la xamul nag. Waaw, bi yoon askan wi la jàkkaar lool de. Askan wi la jàkkaar lool.
Ok.
Bokkut ak bi nga xamante bi dafa nekk ci côté askan wi. Dafa waroo de fi mu toll nii moom dafa xeex. Xam nga nit tamit bu fekkee ne xamut lu dul xeex, ñu dem ñu ne ko xeex bi jeex na, non non, xeex bi jeexul.
Pourtant nga dëgg de.
Loolu la quoi.
Moom àdduna yëpp mu xeex.
Waaw, loolu la xam quoi. Li mu xam ni lii la nen nañu xeex. Askan wi moom dafa jékki-jékki askan wi nekk fële mu naa léegi di wër askan wi ba far dal ci ñi mu daan xeexal. Nañ ñi jaawale leen ak askan wi, nee na ñi ñooy askan wi, ñooñ ñooñu askan wi de, ñooñ ñoo teg askan wi coono gi ñu nekk, jafe-jafe yi ñu nekk, ñi nga àndal fi mu toll nii di xeex ñoo ko teg askan wi, ñoo jël alalu réew mi, ñoo yàq dëkk bi, ñoo def naka su dul noonu, ñooñ duñu askan wi de.
D'accord.
Mu xam loolu.